Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La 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 ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha.
Waaw, Omar Seck kat moo ñëwoon ànd ak alali maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, ñi nga xam ne ñoo teew, ñu teewal ñi nga xam ni ñoom ñëpp seq liggéey bi te teewunu, nekk ci biir réew mi ak ñene bitim réew, ñëpp di ñoo xam ne ay taalibe yoo xam ne yaakaaroon lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall, ak ay soppe ñoo xam ne seen bëgg lépp maam Cheikh Ibra Fall la. Waaw, ñoo xam seen yitte yëpp mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nga ko baaxoo, saa bu ndigal ñëwee nga jottali ko ko moom mi, jaarale ko si moom mii, mu jëm si mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu nu jógee fi yow rek nga ñaanal leen rek, dañuy daal di soobu sa ndigal loolee. Yaakaar naa ndigal yi fi jaar bari na lool, te mboolem ndigal yi nga ko mas a jox, ndigal lu loo ko mas a jox rek jëfe na ko na nga xam ne noonu nga ko ko digalee, noonu nga ko bëggee. Waaw, te loolu Fall yaa ko seereel sa bopp. Waxtu wu ne bu ñëwee nga xamal ko ne ko lii nga jëf yaag alali maam Cheikh Fall, sama xol sedd na si. Ah, ñoom nag ndigal lii nga leen mujj a jox nag muy ndigalul matelas yi, xam ne foofee sa daara joojee nga xam ne moom la la sëñ Muntaxa doon taxawuloo, nga xam ne moom mii ak alali maam Cheikh Fall am nañ ci cër bu rëy a rëy, ndax bañ tollee sa karo ya da nga ko saa yebaloon, mu nekkoon sa alali maam Cheikh Fall, fexe karole fépp ba mu daj, mu àgg nga yebal ko sa peinture ba, moom it mu peinture ko nekk sa, ñu peinture ko ba lépp daj, ba miir bi nga xam ne moo wër daara ji sax suy nañ ko ba mu àgg, peinture nañ ko ba mu àgg. Nga yebal ko sa làmp ya, mu nekk sa ak ñoom, ñu taxawu ko ba làmp ya lépp àgg, lu sa war a dem rek nekk sa, te defuñu sa loo xam ni lu qualité bu woyof la, lenn lu si ne danoo seet la gën nu tànn ko def ko sa. Ba loolee jàllee nga yebal ko sa sëkk ba, ñu nekkaat sa ànd saak alali maam Cheikh Fall ak alali waa kër Cheikh Fall gépp nu sëkk ko. Bi mu jàllee teñ toll si ñu jébbale ko, teñ toll si matelas yi, nga digal ko mu dem sa matelas ya ak basang ya. Liggéey boobu yi nga xam ne nag moom si la tolloon, moom la ñëwoon Fall di la ko jébbal si. Matelas yi indi na ko, mi ngi toll si 313, muy jëysun, di lim boo xam ne dañoo tànn matelas yi gën a dëgër, nu wutal ko ay mbubb yoo xam ne bu si ndox tuuroot du jàll sa biir, day rogalaat rek jàll. Ñii toog fii mu ànd ak ñoom, ñoom la àndaloon ñuy sol matelas yi, di ko ñaw, di ko defar, di ko saytu ba mu mel na nga xam ne jàpp nañ ni suñ la ko andilee sa xol dana si sedd. Liggéey ba nag lépp teew na. Ñu boole si ay basang, mu toll si 100 basang ak 66 yoo xamante ni si lépp saytu nañ ko, muy basang yoo xam ne du basang yuy gaaw a dagg, dañ koo womb mu doon benn tàllal rek. Loolu liñ si jublu mooy gannaaw si ay tu tànk la jëm, te tu tànk yi danoo yomba jëfandikoo basang yi si ay anam, ñu fexe saytu yoo xam ne dañ koo commandé fa nuy liggéeyloo basang yi, ñu defar basang yoo xam ne yu mucc ayib la, ñu andi ko. Tey jii nag mu ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Su ma ko waxee mooy mboolem alali Seera Faal fu nu mën a ne si àddina, tey ñi ngi toog di teewlu jataay bii, ndax ñoom ñëpp yëg nañ ko, xam nañ ni li nu jaarale si moom, si ndigal lii ñu ko jox, liñ si jaarale si moom lépp Def na ko si te moom la andi Fall di la ko jébbal ak mbégte mu yaatu nag. Ñu wax ne lépp luñ si am si tawféex ñi ngi koy def, ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom mu defal nu ko saw fan wu gudd ak sag wér. Amuñu genn bëgg, amuñu benn xalaat, amuñu lenn lu ñuy ñaan sunu borom lu dul Fall nga yàgg fi te wér. Leneen amuñu ko, soxlawuñ leneen, nga yàggal te wér rek bu la dara dal. Liggéey bii nga xam ne moom nga taawu, li ñuy ñaan sunu borom mooy nga téye ko, téye ko, téye ko ba num la soobe, nga yóbbu fa ko foo xam ne kenn mësu koo xalaat, waaye kenn mësu ko faa yóbbu seddi na. Ànd koog sa jëwriñ ju baax ji Cheikh Modou Mountakha ak njaboot taalibe yépp. Li ñuy sàkku nag Fall mooy nga dooleel ñu rek. Li sëriñ Fallum sëriñ Modou Aminta di wax ne sunu jàngoro mooy sëriñ bi digle te mënuñu ko, loolu képp moo nuy mën a naqari, waaye leneen weneen naqar mënuñu koo am. Lii sunu bëgg mooy lépp lu loonu digal nga roof nu kattan ban man ko ni nga ko bëggee rek. Loolu képp la ñuy ñaan Fall. Xam naa lu si des si nun la dese, waaye ñoom wax dëgg Yàlla matal nañ lépp. Liggéey bi nag ñoom ñëpp ko ànd, biir réew mi ak bitim réew. Fenn fu ne nit jëlee na fa xéewalam yónnee ko ko ngir xam ni ci liggéey bu maam Cheikh Fall bi rek la ko jëmee. Boobaak léegeet kenn noppaluwut, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp Fall ñi ngi sa kanam di la déglu. Ñi ngi sant bu baax tey tuub ci kàddu yu guddi yi, waaye liggéey bii mu liggéey moom day jàmbaar lool, day wax ni loo ko digal dina ko def. Ni nga waxee ni lu la sëñ Muntaxa digal nga def ko, moom Omar Seck mii ak njabootu alali maam Cheikh Fall wax nañ ni loo leen digal daanu ko def, ndax xam nañ ni loo leen sant ñoom dañuy tàmbali rek, waaye yaa koy àggale sa bopp. Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu sëriñ bi, mboolem ku nuy teewlu, yéen ñi teew fii ak ñi ñu teewlu biir réew mi ak bitim réew. Di leen nuyu ci turu sëriñ Amdi Fall mii di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla guddal aw fanam lool te wéral ay cëram, mottali yéeneem ak i naalam. Sëriñ bi wax ne gannaaw ba mu siyaaree jëwriñam Cheikh Modou Mountakha, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko mu yàgg te wér, mottali ay naalam. Nee na mi ngi sant mboolem njabootug maam Cheikh Fall gi, waaye di dikk nag di jottali ay cant, di ko seereel ñëpp, cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, jëmale ko si alali maam Cheikh Fall si njiitul sëriñ Omar Seck mii nga xam ne moo toog di général. Sëriñ bi wax ne gis na jëfam, gis na ab liggéeyam démb, gis na ko tey, mboolem lu mu ko mës a digal sëñ Omar Seck ak alali maam Cheikh Fall defe nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ndigal lu fi mës a jaar xam nañ ni ñoom am nañ ci ab cër, te cër bañ ca am téye nañ ko, taxawu ko ba sëriñ bi am si la ko gënal. Sëriñ bi nag su amee li ko gënal, Cheikh Mountakha am li ko gënal, kon sëñ Touba am li ko gënal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, sëriñ bi nee mi ngi leen di gërëm, sëriñ bi nee mi ngi leen di ñaanal. Nee na xolam sedd na si yéen. Yaakaar naa Omar Seck yàgg nga koo dégg kàddu yii may wax, muy kàddu yi cant ak ngërëm, yàgg nga ko dégg si sëriñ bi. Ku jëf nag mooy dégg jaajëf, waaye ku jëful doo ko dégg de. Li nga jëfal sëriñ bi moo tax nga dégg jaajëf, yàgg ñi ngi ko àndal. Sëriñ bi xam na ne amoo yitte lu dul ndigal li rot fi nga jëfee ko rek, te it ak yemoo sax si xaar ndigal, waaye da ngay dàkk bëggug sëriñ bi. Noo xalaate nu mu rafete nu mu baaxee rek yaa ngi koy jëf di ko indil sëriñ bi, ànd kook alali maam Cheikh Fall. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom nag liggéey bii si biir réew mi ak si bitim réew, ngeen xam ni sëriñ baa ngi seere ni lépp lu ngeen mas a jaarale si Omar Seck jëf na ko mu dikk mu dellu si fi moom, te lu ñëw si moom jàll si Cheikh Modou Mountakha. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal kattan, mi ngi lay ñaanal doole, mi ngi leen di ñaanal alal ju ne gàññi, xéewal yu ne gàññi, yoo xam ne lu sëriñ bi digle bu ngeen geesoo rek daal koy man jëfe ko nam ko bëggee.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.